Salaamaaleykum fidèle internaute Dakar Live, ñu ngi leen di ziar, di am mbégte saa su ne fii ci baatu xol bi, Dakar Live TV. Bienvenue dans votre émission développement. Bu ñu waxee développement nag, wax lu bëree bëri ci fànn yëpp, lépp loo xam ne rek day suqaliku, dañ ciy waxtaanee. Ndax nag nee naa la, lépp loo xam ne Sénégal dañ ciy war a dox jëm kanam rek, ñun waa Dakar Live ci loolu la ñuy dox. Seen premier numéro développement nag, tey dañoo nar a dalal benn kàngam koo xam ne nee naa la mu nekk l'enfant chéri de Kaolack Ndangaan, doomi Gaawaan bi Sam. Kaolack wërngal këpp ñëpp xam nañ ko, waaye boo ñëwee fii Ndakaaru aussi tamit xam nañ ko, rawatina foofee ci HLM Grand Yoff, wala nga dem ci Sicap Foire ak foo munti dem. L'homme de Pafa Imo, c'est lui le PDG. En même temps nag mu nekk ko Yàlla baaxal, nekk koo xam ne l'homme social la, parce que nit ki boo ko xamee pour wax si moom day yomb. Waaye tey nag dañoo nar a waxtaanee lu bëree bëri Kaolack, Sénégal, waaye tamit ci wàllu liggéeyam. Dama koy bàyyi rek mu nuyoo. Monsieur Abdoulaye Dieng, ñu ngi lay ziar.
Merci Paco, maa ngi leen di gërëm yéen waa Dakar Live yëpp ak équipe bi ngeen àndal. Vraiment honneur la ngeen am émission bu toll nii développement, ngeen xalaat ci sama modeste personne. Mënuma du di leen remercier. Vraiment kontaan naa bu baax ci seet bi ngeen ñu seet ci tey pour ñu waxtaan ci développement. Kii lu bëri développement, ku ko wax rek wax nga lépp. Maanaam mooy réew. Parce que kuy juddu, ñaan nga Yàlla développé wu, ñaan nga Yàlla yokk ci fànn bu mu dun ci doon.
Effectivement.
Kon nag vraiment tey waa Dakar Live bi ngeen ñëwee ànd ak seen équipe bi, nga ànd ak yow Paco ak sa équipe bi, vraiment ñu nekk ñu dynamique. En personne, man en tant que sama modeste personne, maa leen ciy remercier à 1000 %.
Ok.
Waaw.
Macha Allah, Abdoulaye Dieng, comme ni nga ko waxee léegi, monsieur Dieng, donc dañuy dem direct rek si biir waxtaan bi. Abdoulaye Dieng juddoo Kaolack, màggee Kaolack, ñëw Ndakaaru di daan doole. Est-ce que mën nga ñëw waxal sa parcours boobu noonu, biographie bi, kan mooy Abdoulaye Dieng?
Waaw, loolu peut-être mën naa cee wax, mën na xaw a tiis en tant que bon, modeste personne, comme ni ma ko waxee sànq. Bon, soo ko see biir wax Paco, yaa ngi naan ñu ngi juddoo Kaolack, yoroo màggee fa. Ñun lu ñu mën ci am Kaolack moo ñu gënal.
Effectivement.
Parce que fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ jàngee. Peut-être nag Dakar, comme ni ko jeunes yëpp defee, bu amee yenn âge yi fu mu ñëw wut si. Mais avant tout dañuy sant suñu ñaari waajur yi nga xam ne ñoo ñu meññi.
Dëgg la.
Vraiment di remercier quartier bañ jógee muy Gaawaan Sam. Parce que man du ma doomu Gaawaan rek. Dama man Gaawaan ak Sam laa dëkk. Parce que Gaawaan laa juddoo, mais Sam laa defee sama cycle primaire def jaar lycée Valdiodio. Yàlla dimbali ñu rek ñëw Dakar dafa sudul comme tout le monde. Bañ ñëwee Dakar yàgg na, yàgg na, mais ëpp na une dizaine d'années. Boobu ba léegi ñu ciy ñëw di ci daan suñu doole. As lu ñu am tamit dañ koy bokk ak waa Kaolack. Parce que nit ki buñ ne diw baaxan, dañuy laaj ndax mbokk yaa ko wax. Chaque jour loolu nit ñuy wax. Bon, Abdoulaye Dieng ab jenn jaamu Yàlla la, taalibe Baay Ñas laa bëgg a doon. D'ailleurs ñu ngi bokk ci benn daara ba ñu tuddee Kosi Sam, di nuyu au passage suñu sëriñ Cheikh Ali Ndiaye.
Cheikh Ali Ndiaye.
Borom Kosi Sam. Di nuyu Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, suñu xalif, ak imaamul akbar Cheikh Ahmad Tidiane Cissé, parce que kii daa am fu ñu bokk. Yoon la war ñu ñaan ndigal, mais waaw. Mais comme que développement, lépp ci développement la bokk.
Développement la.
Waaw, à grosso modo daal Abdoulaye Dieng mooy benn xale bu la bu ndaw bu juddoo Kaolack, yaroo fa, màggee fa, Yàlla dimbali ko mu ñëw Ndakaaru di testé si ko Waaw, di daan doole comme tout le monde.
Wut si daan doole. Macha Allah, xaju fi wax sa biographie, mais da nga ñu defal benn résumé, am na solo trop. Nekk Kaolack, nekk fa ndaw, jàng, Yàlla dimbali la nga lijjanti sa bopp, ñëw Ndakaaru, ne xaaral nag ma ber sama daara. Donte am naa yenn jaar-jaar, kenn ku ne am nga jaar-jaar. Monsieur Dieng, lan moo la dugal ci milieu immobilier ba nga teg sa entreprise di ko doxal?
Waaw Paco, loolu foofu ma ci laajee dinaa ci sawar tontu. Man mën naa ne immobilier mooy sama 112e métier bi ma def. Peut-être ba ñu nekk Kaolack en 93, 94, 95 dañ commencé ambulant marché Kaolack. Di jaay mbuus, di jaay extra, parce que nit ki bul du sa wax fi nga jugee.
Ok, xëyul rek neex quoi.
Déedéet. Parce que boobaa exemple ngay doon pour jeunesse bi. Xam nga tey boo ñëwee fii affaire yi neex, ngay costume, yor oto, daw ñëw, non non. Après jeunes yi nekk sa ginnaaw duñ comprendre le pourquoi.
Effectivement.
Moo tax ñuy jàdd ko ñu def nangam, déedéet. Man des fois sax ma sànni xel état bi, ma ne d'une fois ñu wut Jakarta wala emploi des jeunes mun warta mën a poser problème. Man état fayu ma. Ñu ngi sant Yàlla. Dañoo dem benn moment ñu créer suñu mbiru bopp pour am yeneen jaamu Yàlla ci yu ci employé wu. Sur ce ñëw nit ki da ngay xaar ba lépp sotti rek nga ñëw, déedéet. Ñu dañoo nekk Kaolack di ambulant ba école tëjee. Di jaay ñax sax def nañ ko gub jaay ñax saako 100 francs pour mën a am billet stade, pour mën a am loo fayee inscription ak loo jëndee kay bu école tëjee. Loolu jeunes yi bëri jaar nañ ci ak Kaolack.
Jaar nañ ci, c'est vrai.
Parce que affaire bi du yombee noonu. Tey da ngay gis gars yi ñëw Dakar nekk seen appartement, am seen oto, am seen kër. Noonu am na fu ñu jaar, loo gis dafa war a métti. Mbir mi avant muy neex dafa war a métti.
Dañoo mbapat quoi.
Merci, comme ni ko gars yi waxee. Mais boo ñëwee rek la plus mbapat bi nga wax, c'est vrai. Tey bu la ñëwee dugalee ci arène bi nga ne bëri door, gars yi dañ lay escanté. Parce que jaaroo ci yoon bi. Parce que loo gis dafa am bunt, dafa am yoon. Loolu ci sama mbokki jeunes yi laa koy wax. Je suis encore jeune parce que ama 35 ans.
Kon affaire bi nag, da ngay toog sa kër di xaar ay projet état, xaar.
Toog muy dox quoi.
Non, non, c'est pas comme ça, da ngay jóg fight. Ñun jaay nañ mbuus, jaay nañ survêtement, jaay nañ caleçon, maçon wu nañ manœuvre fii à Dakar. Foog ñi me koo wax parce que loolu amul luñ ci rus.
Oui, mais
Parce que loolu fierté la pour ñu doon sax pour yeneen jeunes yi jël ci exemple. Nekk nañ ci ay garage mécanicien, dem nañ fi Maroc, def nañ fi beaucoup de choses. Comprendre nga, dem nañ fi vendeuse en pharmacie, dañoo fait beaucoup de choses.
Après tiré daanoo ci
Ci pas immobilier. Peut-être nag immobilier, peut-être Pafa bi suñu turu village la, peut-être loolu la Yàlla wala peut-être ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ok, Pafa sa turu village.
Suñu turu village la, sama papa fa la juddoo, sama papa yi fa lañ juddoo. Peut-être moo tax ñu jël turu Pafa bi boole ko immobilier bi. Ñu nekk agent, am na yeneen ñoo xam ne ñu ngi liggéey ci biir Pafa bi. Après Yàlla mu leen dimbale, am na ñuy suturloo ñoom tamit. Mais dem lay ñaan ñoom aussi ñu dem ba moom seen yëf bopp. Leen daal naa ko ba xam ne jeunes yi, y a pas de sous-métier. Nit ki loo nekk góorgóorlu ci def ci fulla ak fayda.
Taw a bàyyi.
Jàpp taw bàyyi.
Macha Allah.
Camara sutura.
Macha Allah. Yaa ngi koy wax léegi, Pafa Immo, nga jël sa turu village tuddee ko ndax pour rendre hommage say parents, waaye fa nga dëkk, ndax nit amul fenn fudul fa nga dëkk. Te ku bàyyi say mbokk, ay mbokk jàmbur téye la, te bu boobaa dina xaw a compliqué. Abdoulaye, nga dugg ci milieu immobilier bi, souvent du ngeen ciy jàkkonteel ay problème, ndax Sénégal souvent ñu dégg ñu ne lii ay litige foncier, fii ñu jaay bokkul fi ngeen jaay nii, kër gi nii nii naa seen métier bi c'est un peu complexe de.
Waaw, bëri na ci. Xam nga boo immobilier moo fës. Mais métier boo dugg, métier boo bugg laa la wax, lu ne imaam ak lu nekk, am na ñoo xam ne ñoom ñu ci jaamu Yàlla lu ñu teg ci yoon. Loolu moom c'est référent. Par exemple lu ñu la diw rek nga ne kooku nangam. Mais ñu bëri xamuñ foncier dafa bëri façon. Parce que la plupart dañuy jël lu mel ni délibération di ko jaay.
Di ko jaay.
Délibération amul droit pour jaay ko. Boo jaay da ngay jaay un titre foncier individuel, nga jaay un titre bail.
Bail, ok.
Boo am état droit réel, am ay lii lu leer.
C'est très important nit ñi xam loolu ah. Ok.
Mais gars yi des fois dañuy bëgg lu yomb wala aussi nga bëgg yenn moyens yu jotewul aussi.
Waaw, kat kat gi.
Moo tax ñu def yooyu. Mais ñun si fànn bi ñu nekk en tant que agent immobilier wala teg en tant que directeur Pafa immobilier, ñu bëri dañ koy moytu. Parce que dëgg fa Yàlla am na ñoo xam ne bëgguñu fekk ñu ci, te nit ki moom mbir mi ngay liggéey wala ci li ngay nekk ci nga mën a jaamoo Yàlla, ci nga mën a dimbalee Par exemple tey waa Dakar TV bu ñëwee ànd ak Paco Dakar Live, autant pour moi, man ooma lu ma leen may, man kër laa am, te laa ci loolu laa xam.
Te ku bañ sa noonu yeb la, da ngay
Tey su ma demee ba Dakar neex tamit, man dama ne yëkkati parce que loolu laa yëngu, ci laa mën a jàppale.
Waaye si loolu nit ku nekk si
Te waaw, tey Paco tey bu buggee tey terrain wala nangam, mën naa ko teg ci yoon. Loolu def ko moratoire.
C'est vrai.
Mu fay ma benn 1 million par exemple, defal ma ko 500 000, le reste mu def cinq fin de mois 50 000, ça fait 10 mois mu dina 500 000, parce que ci loolu laay yëngu, ci loolu laa mën a jaamu Yàlla. Waaw, affaire yi daal noonu la, waaw.
Yàlla na Yàlla doxal métier bi, gën a avancer liggéey bi.
Amiin yaa rabbi.
Parce que borom Pafa Immo, donc jarul ñu lay wax parce que ñëpp xam nañ la ba pare, ndax métier bi, si je me trompe pas, def nga ci 5 ans wala lu ko ëpp.
Waaw.
Depuis sa ñëw Dakar ba tey yaa ngi ci te am nga ci expérience bi. Léegi nag dañuy dugg ci beneen fànn, parce que développement la ñu wax, dañuy laal aspect yëpp Voilà.
Dañuy développé daal.
Donc monsieur Dieng, dama gis comme que je suis de Kaolack, te Kaolack dara umpu ma fa, parce que bokk naa aussi tamit ci jeunes yi nga xam ne dañuy bàyyi xel Kaolack gañ jógee. Sorewuñ fi ñu dëkk maag yow aussi tamit. Ma gis ngay def ay social yu am solo. Qu'est-ce qui t'a poussé de faire ça?
Waaw, loolu de xam nga nit ku ak ay natoom. Peut-être ba ñuy jéem a def social, mënuñ ko tuddee social tax parce que bëgguñ ni ko nit ñi defee wala ni ko nit ñi wooyee ko loolu. Parce que ñun sànq maa la ko sama biir wax, ñun ba ñuy nekk xale bu ndaw lañ doon ut ay saaku di ko jaay à 100 francs, 200, dem par vacance di jaay ay sous-vêtements ak caleçon, rien que pour am lu ñu fayee wala lu ñu duggee stade. Kon xaaruñu woon kenn pour def nangam.
Dëgg la.
Man je me rappelle avant 2000 maa ngi fayee sama bopp cahier, inscription ak lépp. Mais soo gisee ñu wax social, Yàlla xam na ne bëgguma di ci tiiroo, parce que ñun gaal fa lañ juddoo, yaroo fa. Te da nga gis benn père de famille moo xam ne peut-être pour mu am ordonnance 5000 francs problème la. Ñun suñuy maigre moyen wala ñu ànd ak suñuy nit, dañuy xool dama def consultation gratuite pour askan bi. École tigi ñu jéem a organiser ay cérémonie de remise de prix.
Waaye gis nañ ngay def xale yi loolu, macha Allah.
Loolu aussi parce que peut-être suñu njàng àggul yenn fii, kon erreur bi ngi dal ñun wala ñàkk a bañ a jàng Na bañ a dal booy.
dal booy.
Parce que defuñu ko pour ñun, parce que ñu koy def pour les jeunes, pour l'avenir la. Ci loolu lañ ci jublu pour def ko. Des fois gàmmu ñëw, ñu ut suñuy maigre moyen, ut fii nangam, jox jaamu Yàlla yi. Tabaski ñëw, màggal ñëw, même chose lañ koy defee. Même ci weeru koor gi noonu la. Dañuy def ay ndogu, def ni social am na, parce que loolu mooy
Waaye parce que tout récemment gis naa nga def ko à Dakar aussi, ah, ci weeru koor bi.
Waaw, xam nga Dakar bientôt ma def fi plus de 10 ans. Te d'ailleurs sama papa mu ngi fi. Sama papa mooy chef de quartier Cyprès, kon yoon la ma dëkk HLM Grand Yoff, am acte yoo xam ne amatuma temps pour dem ko wala nangam, ma defee ko Dakar.
Waaye social foo ko defee baax.
Waaw, parce que loolu Dakar bu ma defee ci benn trois ou bien cinq daara yoo xam ne yóbbu leen ñu ndogu. Après ñu dem ndogu ak ñoom ak yooyu.
Effectivement.
Waaw.
C'est bien, mais est-ce que tamit nekkul mbiru social bi dafa am benn porte boo bëgg a ubbi moo tax nga nekk ci mbiru social bi? Xam naa loolu sax dañ ciy dem brocher ko léegi, waxtaanee ko, parce que say mbiru social moom buñ ko doon wax fi ba suba du jeex. Parce que tout récemment ñu ngi may wax na ma Kaolack am na ay boo yoo xam ne amoon nañ problème, yaa si taxaw Lijjanti leen ko, même bu fekkee sax yow doo génnee sa poste, mais di nga dem lijjanti fi na ngay def link yi ba booy loolu sotti. Loolu c'est bien, loolu baax na ci benn leader bu nekk Kaolack. Mais dafa mel ni dafa am benn porte boo noon ubbi, parce que si je me trompe pas, depuis 2012 yaa ngi woon ci benn mouvement, te je crois ba tey yaa ngi ci mouvement politique ah.
Maa ngi ci ba léegi.
Ba léegi ah. KNV ah. Kaolack Nouvelle Vision, Ahmed Youssouf Bengelloune, que je salue au passage, mu nekk grand bu baax. Dafa mel ni tamit social bi, politique bi aussi moo gën a tax nga soobu ci. Yéen souvent da ngeen di def yooyu tamit, yéen gars yi.
Waaw, bon, mun naa ne waaw, mun naa ne déet, parce que man social moo koy def boobu, c'est bien avant 2000. Te KNV ñu ko créé le 9 juin 2011.
2011, oui.
Kon peut-être def nañ après 9 ans après ñu doon di créé Kaolack Nouvelle Vision. Notre président, comme ni nga koy waxee, Ahmed Youssouf Bengelloune, ba léegi maa ngi milité KNV. D'ailleurs, tout ce qui est propagande, mobilisation et massification, man maa ko yor. Man lañ ko dénk peut-être avant
Kon tu es bien placé pour expliquer par rapport ak seen côté boobu noonu.
Waaw, KNV moom, ku ma yoon 4 heures du matin dama ci wax sax, peut-être xam naa ne personne n'est bien placé que moi pour wax ci, pour bañ a.
Effectivement.
Jëte sama, parce que bébé bu ñu fekk mu judd la, ñu tette ko muy raam bay dox bay dox ay soxlaam léegi. Kon nag sant Yàlla.
Parce que je peux dire que ne tu es le messie de KNV ah.
Non, gars yi ñooy wax loolu rek pour kii ma, mais.
Nous sommes de Kaolack. Foofu lañ juddoo. Mais on peut dire que ne tu es le messie parce que bu dee ñaar wala ñett xam nañ ko KNV. Donc dama bëgg am nag lu ma bëgg a xam ci jàngatu KNV. Parce que je peux dire 2012, parce que 2011 du ma ko si boole, mais 2012 la KNV gën a màgg, nit ñi xam ko. Ba 2021 yéen a ngi politique. Est-ce que am ngeen lu mu leen apporter, yéen ak seen leader?
Waaw, mun naa ne boobu lépp lu bari, parce que fi nga fan ngay politique, ñaar ñett ñi xam la rek. Loolu sant Yàlla la. Président fa mu dëkk, Yàlla digoon ndimbal nañ, dem nañ ci ñaar ba ñetti élection yoo xam ne ñun personnellement ñu ñoo ko gagné. Même bu fekkee amu ci ay conseil wala nanga, mais 2014 ñoo gagné. Man quartier ma dëkk gaan maa fa gagné. 2017 quartier ma dëkk maa fa gagné. Donc de même que 2019, muy ñaan Yàlla aussi 2021 moom même chose. KNV peut-être liñ ci am ci expérience moo ëpp sax li nga am ci xamel.
Ci xamel.
Man loolu laa gëm, parce que politique aussi ku yokkul da ngay wàññi, comme ni nga waxee, développement àdduna noonu la.
Waay, ku yokkul.
Soit da ngay développé, soit nga arrière. Développement ci côté la.
Fànn yëpp.
Waaw, da ngay développé pour avancer wala nga développé pour arrière. Peut-être la preuve tey boo xoolee 10 ans ci ginnaaw, la nga mënoon, la nga defoon, amoo ko. Mais Yàlla daf lay dimbale nga yokk, kon tamit foog nga développé.
Sant Yàlla, macha Allah.
Sant Yàlla bu baax.
Ñu dem Kaolack nangaan. Parce que politique fu mu ne nii dafa bokk ci développement. C'est que dafa am benn politique boo xam ne ñu ngi koy def Sénégal te mu bëgg a yàq Sénégal. Mooy politique à la politicien bi. Boobu baaxul, parce que politique de développement la ñuy wax. C'est l'art de gérer la cité, si je me trompe pas. Donc ku foog ne politique yëfu caaxaan la, yaa ngi nax sa bopp. Moo tax suñu émission développement ñu nar a waxtaanee lépp. Kaolack KNV ñu taxaw ñu ne ñoom dañoo am candidat. Mais yéen, est-ce que loolu tamit aussi negul njëkk a wax? Parce que tool ñu war ko béy, borom tool bi waxagul lii la ñuy béy, am ko toog fële ne moom mooy béy lii ci tool bi. Parce que d'après les informations, il paraît seen leader dafa bëgg a laaj Kaolack mairie yi di ñëw. Élection yi, ah, su ma juumul 2022.
Non, boobu mën naa la kii tuuti.
Allez-y.
Parce que Kaolack, lu tax ñu ne leader bi Ahmadou Choubé moo koy nuyu bu baax, c'est un frère, c'est un ami, c'est un tout daal, pour dire vrai, pour bañ a kii. Parce que moom xam naa fi ma ko féete, moom xam na fi may féete. Ci télé laay waxee. Pour choisir la nekk candidat, population Kaolack waaye ak yenn jeunesse yi boppam ñooy porté seen combat. Comme que 2014 defoon nañ coalition ak monsieur Afia lu ma koy nuyu moom tamit.
Waay, Afia.
Mais kon nañu 2021 bi ñoom dañuy proposer pour benn nekk seen candidat.
2022 incha Allah.
2000, parce que xam nga nit ki mënoo ko bañ a 2022, autant pour moi maa ngi en 2021. Parce que nit ki ñoo ne yaa ñuy jiite, pour man moo dàq kaay ma jiite leen.
Dëgg la, ok, waa Kaolack ñoo ko.
Ñoo ko choisir porté kon candidat da ngay nekk candidat. Xam nga tu sais, man personne n'est bien placé ku yor massification xam loolu. Ok, et puis yoon la, parce que fa la juddoo, màggee fa, yoroo fa, jàngee fa. Teraanga am Kaolack la koy delloo.
Waaye école Sam la jàngee.
École Sam la jàngee. Lycée Valdiodio la jaar, nekkoon góolu Sam ba pare nekk actuellement président Aji Sam.
Waaye.
Kon yoon la moom waaw, kon comme Kaolack amul lu mu fa war a mën a laaj. Mais nag choix bi da woon moom moo ñëw pour bëgg a jiite waa Kaolack. Waa Kaolack, ñenn ci jeunesse yeeg ñi ko bëgg ñoo ko tànn, da nga ñëw jiite ñu parce que gis nañ li fa nekk. Parce que mun naa ne Kaolack ba bu ñu waxee amuñ maire, pour li ma dama jàpp. Man loolu laa gëm.
Léegi yow foo teg ne Kaolack amuñ maire?
Waaw, xam nga maire dañ lay fal pour nga jaamu soxla askan bi, comme ni suñu politique ñu koy defee. Mais bu fekkee dañ la fal yow jaamoo soxla askan bi, gi jaamoo soxla bopp, kon dañu jàpp ne amuñ maire.
Kon Kaolack mosul am maire de.
Bon, mais li ma fekkee, xam nga peut-être am na xam ne su ma ci waxee mën naa juum. Peut-être avant 2000 mën naa bañ a gindi, bañ a xàmmee ci yenn yi. Mais bi ma lay wax nii ka fa nekk muy Mariama Sall, ma koy cité carrément, amuñ maire. Ça on le veille ou oui, amuñ na. Peut-être nag président moo fas nit ñi teg ko fa.
Mais yow, Mariama Sall sa xarit la, n'est-ce pas?
Non, xarit ak bañ a wax dëgg du bokk. Pourquoi yow sama xarit nga?
Waay.
Te waxu jot dëgg bu jotee dama la koy wax.
Waay, c'est vrai.
Parce que nit ki boo ko bëggee, yéene ko jàmm, da nga koy wax li mën a nekk. Non, ñu wuñ pour internet pour sànni xeer Mariama Sarr, mais dañuy wax jànkat li xew. Tey su ma fi toogee di ci ay fleur Mariama Sarr naan def ma kaw dafa nangam laa, buñ génnee na booy bi yaa quelque chose. Mais ku ne xam na Kaolack amul maire.
Peut-être am na président conseil départemental ak ay chef de quartier ak ay président, ay gouverneur. Ma koy saluer de passage, le gouverneur de la région de Kaolack, monsieur Alioune Badara Mbengue. Mbengue bi sama xarit la, sama grand bu baax la. Mais Kaolack, pour dire vrai, tant que Mariama Sarr mu ngi koy jiite, ku mën a am lu baax. Man la li ma ni conseil mooy que ne duut ne Mariama Sarr mooy faj soxla askanu Kaolack. La preuve, am ngeen maire mag, doxut. Am ngeen maire góor, doxut. Yàlla dogal na ngeen essayé jigéen, doxut. Mais pourquoi pas ngeen essayé jeunesse bi?
Waaye parce que ñun suñu jox xale.
Waaw.
Mairie.
Duut na nag sama leader laay forcé pour nit ñi ànd ko noonu. Nañ xool ku baax ci ñun. Bu fekkee ne Ahmadou Sy Bengelloune moo gën ci ñun te ak yaakaar naa ne choix boobu côté boo jeex, ñu nga ko dénk mu doxal. 5 ans yàggul, ñu xool. Ànd ak loolu yëpp la, ñun ñëpp ñu boole lu ñu neexal, lu ñu naqar yëpp, jàppale ko pour mu gagné, parce que Kaolack bu gagné, Paco ci gagné nga. Waa Dakar Live gagné nañ, man gagné naa, keneen gagné nañ, parce que dañuy kontaan pour que faire. Man tey su ma waxoon dem Kaolack du ma nelaw, parce que dama bëgg Kaolack ba su may wax Kaolack booy loolu.
Bon, je sais, xam naa ne da nga bëgg Kaolack, mais aussi tamit, est-ce que tamit bu ñu leen ko joxee, li daloon beneen côté bi rek du ñu dalaat? Parce que à chaque fois à Kaolack, même gis-gis boobu mooy am, donte nag ndaw jëlagul nguuru mairie Kaolack yor ko. Man de mosuguma ko gis. Donc bu ñu ko joxee ndaw yi aussi tamit, peut-être dina changer, mais est-ce que changement boobu ñu bëgg dinañ ko am?
Non, plus que ça, xam nga dafa loolu. Parce que am nañ maire bu nekk lu maire jeunesse. Dafa ñu wax dëgg.
Amaguñ ko.
Amaguñ ko. Mais nañ ko essayer, parce que instant bii nag ndeene autant pour moi Paco, maa ngi jëm naan ndeene sama benn cousin. Paco, instant bii jeunesse bi moo mën a def changement. Jeunesse bi dañoo mûr, gis nga li xew sànq mois de mars bi.
Waaye.
Jeunes ñoo génn.
Yeewu nañ.
Yeewu nañ. Xam nga ñu bëri ñu naan Sonko, ñu naan nangam, gars yi kenn gën loowu leen. Seen problème boobu moo leen gën, parce que dañoo conscient ci li ñuy def, ñu génn def nangam ak nangam.
Dañoo sonn.
Ñoo sonn. Parce que sonn nañ ci maire bi def nii, def nangam leen dig, nit ñi dépassé nañ loolu. Da ngay ñëw teg ay idées yu leer, yu concret, ñu ànd ak yow ci loolu. Mais Mariama Sarr ma nekk ca mairie Kaolack bu man gëmuma, reconnaître ma ko sax comme maire. Il faut dire la vérité, waxtaan wax dëgg ca la.
Yow daal gis nga ne
Kaolack waaye gi ñëpp la ñuy jooy. Non, plus que tant pis. Pour man tampi sax romb na ci moom, naan Sénégal tampi, mais ñoo xam Mariama Sarr tampi. Te loolu du ay wax, mais li may bañ aussi, ñu folli Mariama Sarr parce que doxul nangam, ñu indi gën a yées kooku. Dugg na sama choix ci sama leader laa koy porté, déedéet. Am na jeunes yu fa nekk yu gën a dynamique.
Léegi bu président ñëwee moom tegaat Mariama Sarr, comme moom mooy décider Kaolack.
Non, ba waa ñu def liste parallèle, kon du ko fal keneen, parce que Mariama président mënuñoo diriger fii, buy diriger na digal Fatick wala Kaolack. Y a des choses yoo xam ne mairie, affaire locale la, affaire gox la.
Léegi yéen KNV, xam nga yéen da nga am fu ngeen bokk. Léegi su fekkee ne le président dafa ñëw choisir Mariama Sarr wala keneen, li ngeen di def?
Waaw, xam nga KNV ñu bëri ñu ngi ci te bokkuñ ay yëngut-yëngutu politique wala bokkuñ fi ñu far ci politique. Am na waa AFP, am na waa PDS, am na waa Rewmi, am na ñu newoon ci Sonko, am na ñu newoon ci Sonko, am na ñu bëgg a ñëw. Ak KNV entente bu ñëpp bokk la. Suppu kànja la. Affaire Baye Fall la. Peut-être mën nga gis leader bi moom mu bokk APR wala muy dirigé nangam. Mais moom mën naa bañ a bokk APR.
Waaye.
Mais parce que waaw, li gën a président Ahmed Sy ñoom incarné, mën naa ci ànd ak moom, ma ñëw jàppale ko. Ñu jël mairie bi, te incha Allah rabbi am naa yaakaar ne en 2022 nit ñi conscient nañ.
Incha Allah.
Te instant bi bii laa la ko waxee, dañ ko waxaat, dañ ko vaar. En 2022, muy Kaolack, Dakar, Saint-Louis, beneen. Ku fi amul maire jeune wala ndaw yi conscient yi, doo gañe maire.
Waaw, parce que il est temps, parce que gis nañ donte nag mag baax na ci réew. Waaye nañ jox ndaw yi ñu essayé. Xam nga Sénégal dafa am lu ñu baaxoo souvent di wax naan xale waru du teg loxoom ci digg ndab. Waaye ndab la su bëggee yàqu tamit day baax xale ba jël ko organiser ko. Donc pour man yàqul dara na mag ñi gunge xale yi. Waaye Kaolack googu noonu la ñuy des ba tey. Kaolack, leader politique bu dul leader politique jinne am na ci nguur, bu dul nguur jinne da ngay gis doomi Kaolack da ciy bokk. Waaye ba tey Kaolack fa woon fa woon rek. Lan mooy problème réellement Kaolack?
Waaw, xam nga la plupart leaders yi Kaolack yi, ñoom nekkaluñ Kaolack, seen bopp lañ nekkal. Te pour li ci gën a dangereux, ngay politique pour sa bopp. Ah, man de personnellement, je défie quiconque. Du ne politique laay xaar pour am dara de moom. Man damay liggéey pour jaamu soxla Waaw, Yàlla dimbale, maa ngi sama mbir, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag.
Ah, politique def sa poche.
Bu Yàlla xebbal ak ku ko amul ak yëpp nga wërgal ba am ko. Mais lu ko dalee ci Ablaye Diack ba à nos jours, la plupart ñu fa nekk dañuy liggéey pour seen poche bopp. Et puis loolu moo taxul Kaolack du dem fenn. Mais Kaolack ñaata milliardaire la am?
Ay, bëri na trop.
Ñaata premier ministre la am?
Amul benn infrastructure foofu.
Parce que ñoom seen bopp dañuy ñëw pour jaamu seen soxla bopp au lieu nga jaamu soxla askan bi. Buñ la falee, askan bi ñoo tax ñu fal la. Nga xam jafe-jafe askan bi, même buñ ta faj lépp, nga xool loo ci def. Mais mairie gi Kaolack bi fi Mariama Sarr def, dama ñuy ñëwaat parce que bu jut ko baaraam ba mu xam ne ñoom la ñuy waxal. Parce que il est temps que mu changé.
Caméra baa ngi noonu, acca.
Il faut ñu changé. Mariama Sarr, mairie Kaolack dañu la koo dénk, mais xam nga ne doxaloo. Mais doxaloo ala ngir Yàlla war a suuli, bàyyi ñu dox, keneen ñëw, parce que am nañ compétence bi. Mairie du lu métti, mais doo xam ne duñ la gis, duñ la dégg. Mais tey boo defee micro trottoir nga interroger 10 personnes, huit yëpp dañ naa la Mariama
Mais moom est-ce que forcé wuñ ko tamit yére bi solal ko ko?
Waaw, mais xam nga fi mu ne nii foofu dépassé Xam nga nous sommes en 2021.
Wala intérêt politique aussi ah.
Am na yu y a des choses yoo xam ne dootuñu ko bàyyati mu jàll.
Bokkul ak temps yi avant ngay nekk ñu naan ay diw mooy maire ay ko non, loolu diñu dépassé nañ ko. Dama ne bu forcé jeunes yi ci boppam laa la wax, en 2022 janvier, incha Allah, bu fekkee élection dana am, ñoom ñooy génn dem lijjanti loolu seen bopp. Teg ba teggi Mariama Sarr ci bopp maire ba teg un jeune. Mu ñëw, ñu ànd ñoom ñëpp ñu liggéey. Mais xam nga Kaolack ñu fa nekk ci milliardaire, ñoom kese bu ñu concentré woon, jarul ñuy soxla maire.
Waaw, mais ñooñu ñëpp bu ñu concentré woon, jarul ñuy soxla maire. Mais Kaolack, problème bi mu am du problème mu nit sax man pour man. Mais problème bi dafa xaw a yéeme parce que Kaolack boo xoolee ba tey mag ñi ñooy jiitu. D'après jàngat bi ma gis quoi. Il faut que tamit mag ñi toog jox ndaw ñi comme li nga wax. Parce que benn jeune bu mel ni Abdoulaye Dieng am ay ambition politique, am gis-gis bu rafet, benn mag dafa war a nekk ci ginnaaw, am na ko sama rakk jiitul.
Loolu mooy dëgg.
Man dinaa la dimbale. Mais Kaolack ba tey bu benn politicien gagné réew mi, su bu njëkkee ñëw, lu mu njëkk a def mooy benn mag lay jiital Kaolack. Après ndaw yi topp. Loolu aussi tamit, comme li nga wax la, jot na ñu bàyyi ci xel. Mais côté boobu noonu, politique bi ba tey dañ fay dese du ko, mais dañuy waxtaan nag ci côté entrepreneuriat. Parce que Kaolack tamit bëri na jeune. Te comme yow jeune leader nga, te aussi en même temps porteur de voix nga. Am na ndaw yu bëri am projet, mais duñ xam fu ñu koy joytoo. Duñ am ku leen dimbale. Ñu ngi naan ay ndaw yi nañ liggéey, nañ liggéey. Ndaw yi bëgg nañ liggéey de. Bu dee 90% la. Boo xoolee tey jii nii, 15% bi ñoo nangul liggéey.
Dëgg la.
Mais jeunes yi bëri na Sénégal laay wax sax. Rawatina Kaolack, parce que Kaolack boo waxee métier bi fa gën a dox, dañ naan la Jakarta. Mais nañ ma baal, Jakarta aussi.
Non, du liggéey.
Du liggéey.
Ah, man de personnellement du ma ko jox sama mbokk. Te digal ma ko.
Voilà.
La preuve, dañuy waxtaan wax dëgg ci la. Tey kuy dawal Jakarta, doo gis mu tabax immeuble, doo gis mu jënd ci oto, doo gis mu takk ñaar ma sànni xeer borom gars yi ragal seen jabar yi am benn jabar yooyu. Parce que lii da ngay ambitieux. Parce que Yàlla bu la bindee nga dox, nga xëy amoo benn métti métti rek, góorgóorlu ak tout da nga réussir. Loolu laa gëm. Kaolack la fa mën a nekk ci projet bëri na. D'une part dama leen ni damay ànd ak jeunes yi pare, d'une part ma clash leen. Parce que am ñoo xam ne bëgg lu yomb la.
Bëgg la yomb la, c'est vrai.
Kaolack cinq mbedd yoo fa compté, da ngay romb ñu teg ataaya, teg nangam. Te nit ki da ngay ambitieux. Tey boo ñëwoon Dakar du ambulant du dama lay wax pour nga ñëw Dakar. Exemple lay joxe. Boo defee un an, 2 ans, di nga am benn projet boo xam ne da ko moo defal sa bopp. Yaa ngi dégg, même Kaolack boo fa toogoon tey, pourquoi doo dem béy? Xam nga ñun am pas fa taal tool yaa ngi fa. Mais le cas de Fadel Barro, votre frère la, daaw dafa dem béy, maa ngi koy saluer de passage.
Waaye gis naa toolam bi waaye.
Mais dafa dem béy, mais ak niveau mi am journaliste intellectuel def am nangam, mais moo ne du ma ci dana béy. Mais exemple pour jeunesse Kaolack quoi, ñu jël ci loolu dafay dem béy ci. Mais tey koo ne dama béy ci doomu baadoolo, ñu ay doomu baadoolo lañ, suñu maam dañ doon béy.
Mais doomu baadoolo yi sax ñoo yor réew mi fu mu ne nii.
Tu vois, mais tamit des fois jeunesse bi dañuy bëgg lu yomb wala bëgg gis affaire bi xëy sotti, amul.
Toog muy dox bi daal.
Ku la ko wax dalay nax.
En tout cas, d'après les informations, sondage yi gars yi def, il fait partie des régions yi gën a bëgg pari foot.
Non, xam nga pari foot moom, xaw ma naar bi, xaw ma indien bi. Mais kooku moom dañu ko war a baare. Parce que jëmalewul benn askan kanam.
Parce que Kaolack booy yëpp du mën na ñëpp nag, la majeure partie ñi am na ñoo xam ne amoon nañu liggéey sax, bàyyi nañ ko ndax pari foot.
Man keroog ma laajee expliqué ñoo joué pari foot, damaa yéem. Lu liggéey, il faut que nit ñi ambitieux, parce que réew xa jeunesse moo koy tabax. Parce que fii ak 20 ans, 10 ans, da nga ne monsieur Dieng waxoon na ma. Ndaw ñi boo jàngut, amoo métier, am kenn du la doyee dara, mbalit ngay doon, comme ni ko sëñ Maay di waxee. Te nit ki war ngaa dépasser doon mbalit. Yow gëmal sa bopp, nga entrepreneur pour benn. C'est pas que man may xam ne Abdoulaye Dieng bëgguma jël exemple sama bopp, mais des fois ma jël ko. Man may ñëw Dakar 1200 la passe comme tout le monde. Mais dama am li ma bëgg, xam li ma ñafe ñafe ko comme ñëpp, tout le monde. Man damay bokk ci nangam.
Fii dinaa fa taxaw.
Waaw, bëgg naa fii ak 5 ans wala fii ak 10 ans ma def nangam, sant Yàlla. Te incha Allah wala xam na ne dañu fa àgg.
Incha Allah.
Mais tey boo jëlee sa bët bi ne ma du ma def nangam, su ma xëyee damay toog, damay naan café. Toog ki naan ataaya babi def pari foofu, loolu jëmale wul réew kanam. Réew da ngay jàng. Soo jàngee nga am formation. Comprendre nga, mais mënoo ne état bi joxuma liggéey, def na état bi jox kenn liggéey. Day accompagner nit ki pour nga am climat bu favorable pour nga liggéey.
Waaw, mais état aussi il faut ñu yeewu, arrêté nelaw bi.
Non, d'accord, ñu ngi liggéey. Xam nga tey suñu doon état naan lépp baax na, mënta ne.
Mënul na, mënul nekk à 100%.
Waaw, mu yonent Yàlla Muhammad su moo suñu référence ba léegi am na xam ne ñu ko compte. Am na xam ne gëmuñ sax Yàlla, juif lañ, xamuñ sax lu ñu gëm. Àdduna moo doxee noonu, mais jeune moo yor réew. Tey boo amee 20 ans, d'ici 10 ans yaa am 30 ans. Kee moom 90 ans am 100 ans, Yàlla da ko fi jëlee ko indi remplacement.
Est-ce que tamit ci li ngay wax noonu sax moo tax fu mu ne nii ñenn ci ndaw ñi di dugg ci loo xam ne après guuta lay doon? Ndax fu mu ne nii Sénégal, mbiru góor jigéen, mbiru franc-maçon, loolu rek ngay dégg Sénégal.
Loolu moom.
Doo comprendre.
Góor jigéen moom, maa gis naa sama frère combat bi ñuy def ak yooyu, man ñëwuma sax di ko wax wala di ko xalaat wala li di ko regarder, man loolu traversé sama bopp.
Oui, c'est un peu compliqué.
Parce que dëkk ba Sëñ Touba nekk, maam El Hadj Malick nekk fa, maam Baye Niass nekk fa, maam Limaamu nekk fa, kon ñun ëpp nañ góor jigéen sérieusement.
Oui, c'est un peu compliqué.
Ñun moom ñu ëpp ay góor jigéen ak franc-maçon, ëpp nañ loolu. Parce que Yàlla daf ñoo dimbali, li am Sénégal, Sénégal la am. Amul benn pays bi Sénégal ci monde bi boo am la am Sénégal. Kon loolu la ma leen di classe.
Donc kon développement la aussi.
Waaw.
Am nañ lu lépp, war nañ développer.
Loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg, ndax li ma gëm, ndaw yi nañ liggéey. Nañ góorgóorlu.
Am métier wala ñu am formation. Parce que nit ki mënoo koo former. Par exemple, nga ñaan DER jël benn 1 million jox ko jeune te préparé woo ko, bu la waxee projet bi mu ne poulailler.
Waaw, parce que ñëpp poulailler mënuñ ko am.
Mais poulailler boo ko defee Kaolack, ginaar yi tàngoor day dee.
DER bi aussi, bu ko si wax ñu bëri seen ay projet mooy li ma la wax mooy nit ki da nga koy fekk ci lim ne nga jàngal ko ba pare ba mu mun a boo ko joxee benn 500 sax mun see liggéey.
Merci.
Loolu nag moom manqué Sénégal. Mais bon, message bi jàll na. Mais monsieur Dieng, yow aussi am nga ay ambition politique, parce que bu ko rek xëy nekk ci KNV ba ala yow mi diin. Donc yaa ngi am looy waaj. Yaa ngi war nga ber sa daara dans l'avenir aussi.
Waaye incha Allah peut-être xam naa ne instant bi moom, comme que président am nañu ko sumb ak lu ñu sumbale. Waa Kaolack ñu naan ko ñëwal Kaolack pour ñu samp la, de même que waa Dakar nañu ko soxlaa, parce que aussi fii la am titre foncier. Tey waa Grand Yoff tey bu ñu sañoon Ahmed Ousmane day toog fii seen Waaw, xam nga nit ki da nga dëkk Kaolack, Mimi Touré ñëwoon na fi nekk Grand Yoff, après mu demaat dem Kaolack.
Mais il est de Kaolack ah, comme li nga wax. Parce que dégg naa laaj mu ngi laaj mairie.
Mi ngi laaj mairie Kaolack, am na ci plein droit. Pour man mairie bi ku ñu yaakaar ne ku baax la, ku jeune, mais man góob ma ne man Mimi sax mooy bon choix bi. Man bu ma sañoon mairie bi jeunesse lañ koy jox, du à ma personne wala bëgg a jox président Ahmadou, déedéet. Parce que essayé nañ góor, jigéen, mag, ndaw.
Nañ jox ndaw ñi daal.
Kon nañ jox ndaw yi seen sens. Ñu sujjee ko. Am naa ambition comme ñëpp. Kuy dund ci àdduna am nga ambition. Am naa ambition ëllëg diriger mairie Kaolack, pourquoi pas? Parce que ay nit ñoo koy diriger.
Gëm sa bopp ouais.
Ah, ñaan naa Yàlla dem ba jiite Sénégal, parce que kuy politique Nga am ambition pour nekk au sommet.
pourquoi pas?
Te yaakaar naa ne au sommet mooy nekk président de la République.
Voilà, donc daal Moussa Dieng am na ay ambition politique.
Mag a mag.
Te du si social bi rek la yem ak café imo bi, mais yaa ngi waajal ay bagages. Moussa Dieng, balaa ñëw tëj waxtaan bi, parce que lu neex du doy, ndax développement la wax, dañuy laal ci lépp. Waaye ñu ngi for ci weewu béy ne dañ la war a rendre hommage lendemain Tabaski ak Kaolack. Ñu ngi gis yenn publicité yi mi ngi jàll ci rajo yeeg yenn affiches yi standard yi, ñu ngi koy gis au niveau de WhatsApp, Instagram, genre. Ñu ne waa Gaawaan ba nga juddoo ñoo la nar a rendre hommage. Lan la la def?
Paco, yow boobu nu mu demee noonu yéen?
Waaw, mais mooy on est dans le milieu, c'est normal ñu yëg ko, comme ñeen gars yi dañuy woo expliquer ñu. Donc bu ñu waxee ñun après dañuy xam, parce que ba ñu waxee mbiru Abdoulaye Dieng la rek, dañ leen amul problème, ñun dinañ leen jàppale gérer ci affaire bi. Mais mbir moomu, le fait ñu koy def nii, nan la la def?
Waaw, sargal bi vraiment, soo mënoon laaj tey ci 10 dernières années yi loo ci gën a neex, dama naan sargal bi may waag a def incha Allahu rabbi lendemain Tabaski moom la ñu neex. Parce que xam nga tamit kaay ñu sargal ak kaay ma sargal ak ñu ne sargal ma bokkut. Fekkee ne ay góor la sax ñoo dagale woon, nga ne ñi am na seen mbokk yeeg dañ koo nangam.
Waaw, mais ay jigéen.
Mais ay jigéen tey bu ñu dagaloo, peut-être ñu fa ne bëri nañ comme leader. Tey ñu tànn lañ ci, dañ lay sargal kañ? Xam nga bu doon dañ may sargal dimanche bi wala samedi bi, mën na ne, mais lendemain Tabaski peut-être ñoom ñoo xam nu ñu ci jublu. Peut-être man defalu ma leen mbaax gu tax ñu war maa mën a sargal. Mais peut-être ñàkkuma leen defal mbaax gu tax ñu war maa sargal. Mais loolu mille fois maa leen ci remercier, ñoom jigéen ñu Gaawaan yooyu, ci njiital Awalé, madame Dieng.
Macha Allah.
Vraiment kontaan naa mille fois, te dinañ xam ne góor lañ ko seqal, séeréer lañ ko seqal.
Macha Allah.
Incha Allah rabbi, parce que man ku ma jam mooy loolu. Waaw, loolu kontaan naa ci mille fois, di ci woo waa Gaawaan yëpp. Sargal bi nag lépp dama ko jëlaat jox ko suñu kilifa, notre président Ahmed Youssouf Delloo ko lépp, cër géeg lépp.
Ahmed Youssouf Bengelloune, ok. Macha Allah.
Delloo, parce que tey bu Yàlla demee ba may sargal tamit ci sama liggéey la, mais peut-être may na ma vitrine moo xam ne may na ma yenn possibilité bu ñu sargal ñu ci. Mais maa ngi ciy invité ñëpp, képp kuy politicien wala ngay yëkkoo ci social wala ngay doomu Kaolack, maa ngi la ci invité, di ci invité waa Dakar Live.
Incha Allah dañuy ñu ngi Kaolack.
Di ci invité en premier notre leader bu nga xam ne mooy Moussa Fall. Am naa sama jigéen
suñu grand frère Moussa Fall Aprodel.
Képp ku nekk foofu, Awa Gueye, ci aw ma xaar ma Yàlla.
Maodo Diallo.
Maodo Diallo, grand akat, ñëpp maa ngi la ciy nuyu. Di wax sama invité d'honneur mooy sama sëriñ Cheikh Moussa Morabi, Cheikh Aly Ndiaye, moom laa def sama invité d'honneur ci loolu. Parce que
Cheikh Ali Ndiaye, ndeysaan, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Moom laay def sama invité d'honneur parce que yombut. Nekk ndaw dëgg fa Yàlla ñu dëgg lañ lay sargal. Loolu sant Yàlla, kon xaw ma fu loolu foo ko
Parce que moom que nga baal ma foofu nga wax Cheikh Ali Ndiaye, c'est le fédérateur quoi. Moom mooy fekk ñaar ñi nga xam ne jubóowuñ mu jubóol leen. Day defar, moom dafa yor pusoom di ñaw. Mu ngi Kaolack, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Suñu sëriñ ci ronam lañ màggee, yoroo ko depuis 20 ans.
Voilà.
D'ailleurs ñu ngi nuyu waa Koy Sam yëpp, bu Dakar ak bu Kaolack yëpp.
Macha Allah. Mais information boobu noonu, il fallait ma waxaale ko ci kii bi, parce que yëg naa ko, gars yi wax nañ ma ko, te ñun aussi waa Dakar Live, incha Allah dinañ def suñu ként lay kàttan ñu ñëw ci bés ba. Wan waa Sénégal nag Moussa Dieng. Dieng wu Kaolack la, waaye Dieng àdduna wërngal këpp. Moussa Dieng, lan ngay tàggatoo?
Boo di leen remercier comme ni ma ko commencé woon, yéen waa Dakar Live, di remercier képp kuy déglu nga koy seetaan Dakar Live. Di leen wax ne incha Allahu rabbi, ñaan gi may ñaan sax laa leen ñaanal, gëm naa ne fii ak déwén da ngeen gis yokk comme développement ni ñu koy waxee mooy yokkute.
Yokkute.
Yéen da ngeen développé ba nga xam ne développé ngeen.
Dëgg la.
Parce que c'est pas évident ngeen reprendre seen émission, jël ma en premier numéro. Loolu dama leen ciy sant comme ni ma ko waxee ba mille fois. Parce que kuy liggéey bëgg nga jaay, te ay ndaw yi dynamique ngeen. Ni ma ko waxee sama mbokki ndaw yi sànq doon laa leen koy waxee.
Di remercier sama jabar bu baax, madame Dieng Ami Faye.
Madame Dieng.
Di sant bu baax a baax, di remercier suñu waa kër. Di sant sama yaay bu baax, di remercier sama bopp xarit yëpp. Du ma lim parce que ku lim doo jum, mais da nga du matal. Di wax Ahmedou Sy Bengelloune, notre président de Kaolack Nouvelle Vision, na ko sargal beeg yi yëpp peut-être bu amee moom lañ ko delloo. Jéggal bu baax, di nuyu waa Sénégal yëpp, di ñaanal waa Sénégal jàmm, leen ñaanal jàmm, leen ñaanal jàmm trois fois. Même ku bëggul jàmm, Yàlla ko Yàlla may jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Parce que jàmm ci lépp xaj. Waaw, vraiment leen remercier bu baax yeneen seen équipe bi ngeen àndal yëpp.
Macha Allah.
Vraiment merci, jërëjëf.
Macha Allah. Moussa Dieng, yow tamit ku ñàkk ki ñaan nga, ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax wax sa mbaaxu morom wàññul dara si sa mbaax. Ndax boobu ba tey yaa ngi wax say mbaaxu morom, te gis nañ ne saa su ne booy wax amoo kenn problème, da ngay wax li nga sentir, li nga gis ne lii buñ ko defee dina dox. Donc seen émission développement la ñu wax, seen premier numéro tey ñu doon waxtaan ak Abdoulaye Dieng, PDG Pafa Imo. Nii lay demee saa su nekk, dañuy waxtaan lépp loo xam ne rek naataange la wala day suqali réew, ñu waxtaan ko, ndax développement buñ ko waxee rek fànn yëpp la war a laal, parce que dafa jot nag Sénégal développé, waaye tamit développé ci côté yëpp, ci culture, sport, politique ak lu mu munti doon. Mbokk yi safoo Dakar Live, baatu xol bi, seen premier numéro la woon. Di leen jox dox daje ba beneen yoon. À la présentation Paco la woon, ci caméra bi, ci cadre bi mu ñu am ki nga xam ne mooy mon frère, mon ami Ibou. Nii rek la, fii rek la, amul feneen. Jërë ngeen jëf.